Asalaamaaleykum. Def naa vidéo bu nekk ci àdduna, mais vidéo tey bii bokk na ci vidéo yi ma ëppal solo, gën maa intéressé, ba tax na bëgg naa ngeen aimé vidéo bi, partager ko, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Ci vidéo bi, incha Allah, dañuy waxtaane aspect bu am solo ci carte xaalis. Même yow mi ko dul carte ak ki koy carte, même bu nee xamoo sax kuy carte xaalis, xamal ne vidéo bi intéressé na la, seetaan ko ba mu jeex, ndax bés mën na ñëw mu andi la ay jafe-jafe. Ci vidéo bi aussi damaa bëgg a jàllale message boo xam ni jàpp naa ni képp koo xam ne sénégalais nga, war nga koo yëg, te képp koo xam ne sénégalais nga, am nga ci part de responsabilité, ndax mën ngaa bokk ci lii promouvoir lii di kartum xaalis te doo ci xam dara, te amaana yow mi itam saa su ne yaa ngi koy def te doo ko bàyyi xel. Youssouf benn jeune marocain la boo xam ni da doon dund foofu ci Maroc, ku amoon benn vie boo xam ne vie bu stable la financièrement. Amoon na xaalis, am na kër, am na oto, waaye tamit am na liggéey, ndax DG la ci benn entreprise bu mag foofu ci Maroc. Maanaam ci gàttal, mën nañ ni réussir na àddunaam ci li nga xam te ni moo di wàllum finance, lépp lu jëm ci alal am na ko. Mu am bis kii di Youssouf daal di liggéey ba wàcc. Ci guddi gi mu ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Saïd. Ñoom ñaar ñëpp ay marocain lañ. Xaritam boobu di Saïd dafa tàmmoon di jouer ci li nga xam moo di casino yi, maanaam dem di carte xaalis comme divertissement rek, maanaam nekkul loo xam da koo jël comme lu sérieux, waaye daf doon fo rek. Bis boobu nag kii di Youssouf daal di ànd ak kii di Saïd dem ci casino bi pour fo, ànd ak moom pour divertir comme ñëpp. Waaye Yàlla suñu borom dogal, kii di Youssouf bis boobu moo nekkoon première fois muy essayer jouer li nga xam te ni moo di casino, maanaam wàllum carte xaalis. Subhanallah, Yàlla borom bi dogal mu gañal toll ci 500 000 dollars, maanaam xaaju 1 million dollar, loo xam ne suñu alal ñun bu ñu ko doon natt di ko xayma, mi ngi jege li nga xam moo di 300 millions francs CFA. Affaire bi nag choqué ko trop. Musul woon xalaat ni ak fo dong mën naa jàpp xaalis bu toll nii, loo xam ne amaana dundam gépp bu daje woon lim am lépp tollul noonu. Même sax mi ànd ak moom ay at mi ngi joué, musul jàpp benn somme bu toll noonu. Donc affaire bi daf leen a choqué woon, waaye tamit bett leen lool. Même xaritu Youssouf bi nga xam moo di Saïd sax, ay at a ngi nii muy joué lii di casino, musul jàpp sax somme bu jege loolu. Même Youssouf li mu am ci àddunaam yëpp boo ko boole woon jegewul li nga xam moo di 500 000 dollars, maanaam lu jege 300 millions francs CFA. Nekkoon loo xam ni bettoon na leen lool, ndax kii di Youssouf dafa ñëwoon rek ngir fo, ngir divertir, jouer comme ñëpp, waaye musul woon xalaat ni mën naa am sens ba jàpp benn somme bu toll nii. Biñ ñibbee nag, ab diir lañ ci teg, kii di Youssouf commencé di am ay xalaat: pourquoi pas ci benn ngoon dong ci laa jàpp, ci laa gagné lu toll ci 500 000 dollars, est-ce que du ma ko jéem a multiplier? Est-ce que du ma dellu jouer waat? Ci loo xam ni sax Saïd yëgu ko. Ay fan lañ ci teg, kii di Youssouf daal di demaat ci casino boobu, daal di jël 150 000 dollars yi, daal di ko jouer ay millions ngir gën koo multiplier, parce que gis na ni kat xaalis bu yomb la, dama ko am nii rek ci benn guddi, pourquoi pas ma jaare fa tekki ba faaw. Yàlla borom bi dogal, bés boobu bi mu jouer mu daal di perte. Ay fan lañ ci teg, kii di Youssouf daal di delluwaat ci casino bi, daal di jouer waat yeneen 125 000 dollars, maanaam jouer na ñaari yoon 125 000 dollars, mais à chaque fois dafay perte. Léegi perte na 250 000 dollars. Comme 500 000 la gagné woon, léegi dese na ko 250, maanaam xaaj bi. Ci foofu nag kii di Youssouf daal di taxaw, daal di xalaat, daal di man kat ci benn ngoon laa doon fa dong daal di gagné 500 000 dollars, maanaam ay millions ci franc CFA. Léegi nag perte naa benn xaaj bi. Am xelam mu koy wax naan ko téyel li ci des, ndax lii kat sa bénéfice la, mënoo cee perte, lee moom perte nga ba pare. Waaye ci xelam li sonal ñu baree bari, am na beneen seytaane mu ne ci xelam bu koy wax naan ko perte nga 250 000 dollars, maanaam ay millions yi millions yi franc CFA, xaalis bu takk, est-ce que doo dem jouer waat ba delloo si waat ko? Youssouf bi mu toogee ab diir xalaat 250 000 dollars yi mu perte, ci la dem daal di miser waat yeneen 250 yi ngir mën a multiplier li mu pertoon, gagné lu ko ëpp. Ci noonu Yàlla dogal mu daal di perte. Bu mu pertee nag léegi ñàkk na 500 000 dollars, maanaam presque 300 millions francs CFA yi mu gagné woon yëpp, pertaan na lépp ci loo xam ni matul sax weer. Léegi nag def na ab diir bi mu pertee 500 000 dollars yooyu ak léegi, maanaam def nañ at wala lu ko ëpp. Xaritam bii di Saïd kat dafa am bis muy doxantu, jékki-jékki romb benn hôpital boo xam ni dañ fay dalal ñoo xam ne dañoo xaw a wéradi ci xel, wala ñu amee dépression wala feebaru xel, maanaam seen xel neexul. Waaye Saïd, à sa grande surprise, dafa jékki-jékki seetlu ni kat xaritam bi nga xam moo di Youssouf la gis ñu koy jël di ko yóbbu ci biir hôpital bi. Affaire bi jaaxal ko lool. Youssouf ma xamoon naka la def ba war a mën a yegsi ci hôpital bi nga xam ne ay dof lañ fiy fajee? Bi mu demee gëstu nag, subhanallah, ci la gis ndekete kii di Youssouf kat bi mu pertee 500 000 dollars yooyu, maanaam presque 300 millions francs CFA, dafa mel ni ku tàggali ko ak sagom. Ndekete ginnaaw bi yëpp dafa commencé woon di jël li nga xam moo di alalam, di jaay ay biens ngir mën a delloo si waat xaalis boobu. Dem ba yegg ci jaay otoom, kër gi nga xam te ne sax ci la dëkkoon moom ak jabaram, mu dem ba tayle ko lépp ndax lim doon perte, bëgg rek delloo si waat xaalis bari bi nga xam te ni perte na ko, waaye tamit lim njëkkoon a gañe ci casino boobu. Fan la Youssouf mujjee? Mooy tayle ay biens, alalam joo xam ni moo ko moom ak loo xam ni moomu ko, dem ba entreprise bi nga xam ne moo ko jiite woon sax mu commencé détourner li nga xam ne xaalis bi.
Jabaram daal di demandé divorce, daal di koy abandonné. Ci noonu kii di Youssouf kat dem na ba léegi amatul dara ci àdduna. Amoon na kër, amoon na alal, amoon na salaire bu baax, stable woon na financièrement, lépp lu nit di soxla ci àddunaam comme teraanga amoon na ko. Léegi nag ci lu matul dara, ci am at képp, ñàkk na lépp. Loolu nag mooy waral kii di Youssouf dugg ci benn état boo xam ni état bu dépressif la. Dem na ba amee dépression, commencé di ñàkk li nga xam ne am xelam. Loolu moo waral xaritam bii di Saïd romb ko ci hôpital boobu nga xam ni mën naa ne hôpital Fann la. Lii histoire la boo xam ni dafa dal benn waay bu ñuy wax Youssouf foofu ci Maroc. Te lépp li ko teg mooy lan? Carte xaalis. Waaye du carte xaalis képp, maanaam addiction. Dafa dem ba tàmm ko, mënatu koo bàyyi. Du addiction képp de, waaye secret bi nga xam ni moo tax ñiy carte xaalis ñëpp mënuñ koo bàyyi. Moo tax bul romb kenn di carte xaalis ba nga koy juger directement, mais jéem ko jàppale mu bàyyi. Mooy lan? Dem nañ ba perte benn fortune boo xam ni benn somme bu baree bari, te dañ koy bëgg a delloo siwaat. Benn yéene la ñuy am, mooy li ma perte kat su ma ko nangoo ba noppi daal di bàyyi, te xamuñ ni du am mujj, duñ ko mës a delloo si, ndax mbiri seytaane la. Maal asaf, bu ñu ñëwee fii ci Sénégal dañuy gis ni aka bari ay Youssouf, aka bari ay Youssouf ñoo xam ni même histoire lañ amee. Yaakaar naa xam ngeen ne heure bii ci daaw laa defoon vidéo boo xam ni dama ko jagleeloon lobby bi nga xam moo nekk ci ginnaaw carte xaalis, 1xBet ak yu demee noonu, ak naka la ñuy naxee nit ñi, di utiliser ay nit yoo xam nit yu siiw lañ, leen gëm loolu kat am nañ lu baree bari ci carte xaalis. Vidéo boobu nag li taxoon ma def ko mooy koo xam ne étudiant la woon, amul sax 25 ans, carte xaalis moo ko yóbbi woon léppam, même boursam sax da ko doon miser ci naar bi. Fan la mujjee? Fekk benn agent Wave mu daal di koy truander, daal di koy abbu xaalis bu baree bari, dem miser ko ci naar bi, daal di koy perte. Xale boobu ba fi may waxee ak yéen moo ngi ci kaso bi. Loolu moo waroon ma def vidéo boobu noonu ngir jéem a sensibiliser ndaw ñi, xamal leen ni kat lii lépp lobby la, mbiri seytaane la, waaye amul mucc. Boo seetaanee film bi nga xamante Squid Game, da ngay gis lan moo waral carte xaalis nekk lu bon, lan moo tax doomu aadama su misé dara bëgg a gañe dara mu nekk lu danger. Mooy lan? Dafay pare sax ngir sacrifier ay organam, même ruu boppam sax, ngir am li mu bëgg. Carte xaalis, secret boobu moo ci nekk, mooy à chaque fois pare nga ngir def lépp ngir sàcc, abbu xaalisu jàmbur, xaalis boo xam ne xam nga ni lii moomoo ko, ngir lan? Li nga pertoon da ngay gëm chaque jour ci sa xel ni mën nga koo gañewaat. Lan moo tax ndaw ñi di carte xaalis ak lan moo tax léegi mu gën a yomb? Ban lobby moo nekk ci ginnaaw? Waaye ku ko tàmm itam, naka ngay def ba bàyyi ko? Loolu yëpp résumé woon naa ko vidéo boobu, incha Allah lien bi dinaa ko bàyyi description bi. Léegi nag ma ñëw ci message bi ma ëppal solo, li nga xam ne jàpp naa ni moo waral léegi ndaw yu bari daal di sóobu ci lii di 1xBet, carte xaalis ak yëpp yi nga xam ne ñoo mel ni moom. Message bi nag mooy influenceurs yi nga xam ni damaa jàpp ni sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye ñoo raw ay lekkatu nit. Lan moo tax ma wax ko? Yéen ñëpp xam ngeen ni ci at yi ñu génn, entreprise yi yëngatu ci li nga xam mooy wàllum carte xaalis dañoo ciblé ay ndaw. Maanaam gis nañ ni kat ndaw ñi lañ gën a mën a ciblé, ñoo gën a war a mën a carte lii di xaalis ngir ñu am ci xaalis bu bare bari, ndax bu ñu xasee ba tàmm duñ ko bàyyi. Ci diiran seenu ndaw loolu la ñuy pratiquer. Mooy léegi naka la ñuy def? Mooy dañuy jaar ci influenceurs yi nga xam ni maal asaf xale yi dañ leen a jox bopp, di leen déglu, di leen seetaan. Ay ndaw ñoo leen di déglu, di leen topp, di bëgg li ñuy def. Ci influenceurs yooyu la ñuy jaar di teg seen ay produits, di gëmloo nit ñi mën nañoo gañ a xaalis bari ci carte xaalis. Li ma jaaxal nag mooy fii ci Sénégal dafa ne lu banal, alors que jikko ju bon la, waaye tamit lu ñaaw a ñaaw la. Mooy dangay gis koo xam ni ay millions yi doomu aadama dañ koy topp, su dugalee vidéo, su waxee, ñëpp a koy déglu, mu taxaw jaay ngoram, jaay audience bi koy seetaan, ni leen kat képp ku utiliser sama code promo di nga gañe nangam ci xaalis. Ndax lan? Moom jëm boo xam rek ab poosam mën a dis, te leer na ko naññ ni wala sax moom xanaa daa xamul ni mi ngi promouvoir lu bon, waaye ku ko def ba jëlee ci ay loraange moom da ciy am wàllam. Tey influenceur boobu dafay am responsabilité ci ndaw ñi nga xam ni yàqu nañ, nangootuñ liggéey. Ndax lan? Jàpp ni war nañoo mën a gañ a xaalis bu bari ci li nga xam te ni moo di wàllum carte xaalis. Étudiant bi ma leen fi wax sànq kaawam, ñëpp gis nañ ko, ñàkkul ci réseau yi képp lañ ko jaare ba influencé ko ba tax mu mën a jël xaalis bu toll noonu, am fit boobu miser ko ci loo xam ni xamul fan lay mujj. Léegi nag lan mooy triste réalité bi? Mooy man ak yow ak keneen ak keneen. Dëgg la, ñun carte ñu xaalis, suñu mag kartul xaalis, xëy na suñu rakk kartul xaalis, waaye ñun ñooy fekk influenceurs yooyu di abonné wu ci ñoom, di aimer seeni vidéo, di ko partager, ngir lan? Muy gën di tasaaroo. Beneen ndaw da koy gis ëllëg, doo ci mucc. Amaana sa rakk la, sa doomu réew la, xale bu ndaw daal di ci miser, daal di jàpp ni li kooko wax dëgg la, ba mu war a mën a gañ a xaalis bu bari comme ñëpp. Alors que man ak yow ñoo ko doon seetaan, di ko may doole, ñàkk koo wax dëgg, ñàkk a participer ci comme li sens la waxoon ni boo gisee loo xam ni baaxul, comme mënoo ko dindi ak sa loxo, waaye fexeel mu def effet ba mu bàyyi ko. Te yaakaar naa ne influenceurs yooyu ñun képp ñoo leen may doole, ñoo mën a tax ba tey jii ñu jàlle seen message. Comme jaay nañ seen ngor nag, alalu àdduna tax ñu nangoo promouvoir loo xam ni xam nañu ñoom baaxul. Wallahi ñoom seen jëm bopp buñ tëddee guddi xalaatu ñoo sax jël seen alal ji ñu am di ko miser ci loolu, ndax xam nañ ni amul mucc. Waaye loo xam daf leen di jariñ ci àddina tax nañu jaay seen ngor.
Waaye li may wax saa su ne, li ëpp solo mooy lien bi ñu am ak seen audience, ñi leen di déglu, ñu jaay lépp ngir lan? Alal. Message bi may jàlle nag, te yàgg naa kaa wax, mooy nañ moytu di promouvoir loo xam ni indirectement lañ koy def, jàpp ni participer wuñ ci, alors que ñun tamit bokk nañ ci bàkkaar bi. Ci islam dañuy wax ni képp ku jàllee lu baax ba nit def ko, xamal ni yàq ki nga xam ni def na lu baax loolu ndax yow yéen a yem. Waaye képp koo xam tam da ngay promouvoir lu bon ba nit def ko, xamal ni am nga ci wàll, am nga ci bàkkaar bi. Kon nañuy bàyyi xel ci jàppale nit ci loo xam ni baaxul, ndax dëgg la, kenn ku nekk yaa jël sa initiative bopp ngir def lu bon, waaye influence tamit lu am la, dañ koy nangu. Waaye booy influence, da ngay influencer positivement, def loo xam ne leer na ne lii kat nit du ci loroo. Mais man mënuma d'accord sa moroomu sénégalais ndaw, ab jeune toll ci buntu àddunaam war a wut, nga waroon koo influencer positivement ba mu gëm liggéey, nu muy def ba baax, nu muy def ba tegu ci yoon boo xam ne ëllëg dina mën a jëriñ boppam ci teraanga àddina. Waaye nga koy gëm loo lan? Boo utiliser nangam di nga am nangam, te xam nga ne ala kulli xaalin dafay lor, waaye lan la nga ci xool yow mooy li nga ci am. Subhanallah, loolu mënoo ko comprendre. Moo tax njëkkoon naa ci def vidéo ñi leen ñooñu kat ñoo raw ñiy lekk nit. Xëy na baat bi diis na, waaye man noonu dong laa ko mën a jàppe, ndax mënuma d'accord nga tiim nit mu lay seetaan, am ci yow confiance, bëgg la, abonné wu ci yow, di aimer say vidéo, nga koy def looloo xam ni xam nga ni lii nii baaxul. Te gis naa ñoo xam ni biñ leen ci interpellé, dañoo xam leen ni kat ñoom xam nañ ni loolu baaxul, waaye ñoom c'est m'en fous. Donc ngalawaay nañuy sensibiliser nit ñi, ñu xam ni kat carte xaalis amul mujj, amul dara loo xam ni mën nga ko ci jëlee ci lu baax. Waxoon naa leen ko, même soo ci jàppoon ay milliards, wallahi doo ci am mujj gu rafet. Soo ci jàppoon ay millions, xamal ni du tee bon gi bon moom day bon ba noppi. Bu ci nit jàpp dara ba am ci dara, wala mu lay wan ni kat jàpp naa ci lii, wala mu lay influencer ba tax nga jàpp ni yow mi war nga cee mën a gañe loolu tamit, wala war nga ko cee mën a gañe ba noppi mu leew la, ala kulli xaal amul mujj gu rafet. Damay faral di wax naan wàllum carte xaalis buñ koy wax, man waxewu ma sax ci côté diine, ndax nañ teg wàllum diine fee ak islam, ñu wax ci wàllum humanisme, c'est-à-dire nekk gi nekk ay nit. Réew yi nga xam dañoo xaraamal wàllum carte xaalis, jëlal Siin ak yeneen réew, xamuñ li islam, xamuñ Yàlla, xamuñ lan mooy charia, waaye xam nañ ni lii kat du yëfu nit, day yàq ab société. Léegi nag yow mi woote woo diine, réew moo xam ne nañ 95% yëpp ay jullit lañ, waaye saa suñ xëyee dañuy promouvoir loo xam ni même ki ko jéewul sax day bokk ci promouvoir boobu noonu, di ko seetaan te du ko dénoncé. Waaye loolu yëpp dafay dugg ci li may wax saa su ne naan mooy l'islam négocié, te mooy dox fii Sénégal. Damay xool li ma arrangé ma def ko, li ma arrangé wul ma bàyyi ko. Gis nga même influenceur boobu nga xam te ni mooy influencé nit ñi di promouvoir lu bon loolu, ëllëg moom ngay gis ci gàmmu wala màggal wala xew-xewu diine mu taxaw di wan nit ñi ni kat man damay pratiquer sama diine. Yaa subhanallah. Kon nag ngalawaay, combat bi suñ combat la ñu ñëpp, te mooy jërul wax ju bari, jërul forcer nit. Nous sommes dans un pays laïque, mënoo forcer kenn ni ko li ngay def baaxul, da nga koy bàyyi far force, déedéet. Waaye mën nañoo fexe ba kenn ku nekk ci ñun sa loxo du participer ci lu bon, du participer ci loo xam ne dafay promouvoir loo xam ni dafay yàq ay jeunes yoo xam ni ay ndaw lañ toll ci digg àdduna, war a mën a amal seen bopp aw weneen yoon wudul carte xaalis. Kon vidéo bi te loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, partage vidéo bi ngir ñëpp mën cee jot.